Kon isa un nabi, lor gi yéefar yi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yéefar yi biñ gisee ni jullit yi jamono bu ne dañuy dolli ko, dañoo tàmbali nag di doxale lu ñaaw seen diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di fab kàccoor yi di leen xiirtal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu di ko doyadal, di doyadal ñi ko gëm, ba lor ju bari fekk na leen ca moom yonente bi ak ñi ko gëm. Yonente bi daan wax ni lor nañu ma ci Yàlla lor joj ma seesu ko lor nit, ragalloo nañu ma ci Yàlla ragalloo goog ma seesu ko ragalloo nit. Daanaa am fanweeri bis ak fanweeri guddi maag Bilaal duñ am dara lu boroomu res di dugal ci biiram, dara lu ñu lekk. Daanañ am fanweeri bis yoo xam ne maag Bilaal duñu am lu dara lu boroomu res di dugal ci biiram, dara loo xam ni la ñu am ko néew daal poqtaanum Bilaal mën na koo muur, mën na koo muur, tuuti lañ daan am di ko mus. Bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeel ci ay lor, Abu Jahlin ci kilifay Quraysh yi la bokk. Mas naa jël aw daj wu rëy, bëgg nag ni naa xaar bu sujjootatee ci wetu masjidul haram rek ma ñëw sànni ko mu dee beneen, bu ko defee rek coow di leen. Bu demee ba sujjoot, Abu Jahlin jël doj woowu itti woo ko koo dóor, waaye Yàlla fab tiitaange akuk ragal tàbbal ko ci xolub Abu Jahlin, mu dellu di lox di kat-kati mel aw meloom soppiku lool, soppiku lool ba ko gis xam ne soppiku. Waaye loolu kaaraange Yàlla jum kaar jum aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen yoon boo xam ne Abu Jahlin dafa jël am seburit indi ko fekk fi yonente bi sujjóot di julli, mu sànni ko ci kaw. Ba mu ko tuuree, am na sax ay jullit yu fi teewoon, waaye kenn ci ñoom ñemewutu jóg feeñal ak ànd ak Muhammad ngir néew gu néewoon doole ak kattan gu Yàlla kattanaloon yéefar yi ci jamono yi. Bu yonente bi sëgg fa mënti siggi, sëgg fa sëgg bu yàgg ba doomam Fatima moom mujj ñëw dindi sëbret moom yi seetal ko ba mu set, mu door a mën a siggi. Am na beneen yoon Abu Jahlin romb yonente bi ca Safa, lu ñaaw lu mu xam wax ko, lor ko, ŋàññi ko, lu mu wax ko, ayibal ko, ayibal diine ji nga xamante ne ci la yonente bi sax nekk, lu mu xam ci lu ñaaw rek mu sànni ko ko. Am na benn bis yonente bi ñëw këram, suuf su baree bari nekk ci bopp bi ngir dofi Xuraysin ñoo ko doon tibb suuf di ko xëpp, ba kenn ci ay doom yu jigéen moo jóg di ko fombal suuf soos yi, di ko raxasal, di jooy di jooy. Waaye yonente bi di ko wax ni ko yow sama doom, bul jooy ndax Yàlla de dana aar sa baay, yow ngay jooy ndax Yàlla dana aar sa baay. Bokk na ci lor yi ñu ko daan lor, Uqba Ibnu Abi Muayt bokk na ci ñi ko gënoon daan lor, moom Uqba Ibnu Abi Muayt, ndax yonente bi mas nay julli ci Kaaba gi, Uqba moomu daal di ñëw, daal di fab mbubbam takk ko ci loosu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xerandi ko xerandi gu tar ba metti lool. Abubakar ñëw jàpp ci mbaggum Uqba, daal di koy puus bu max ko ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum. Ndax da ngeen di rey nit kooku waxu leen lu dul Yàlla mooy sama borom, te andil na leen nit ay seere yu leer yu jóge ci Yàlla. Ndax da ngeen di rey nit koo xam sequ leen dara lu dul moom, sequ leen ak moom dara lu dul lii. Bokk na ci ñu ko gënoon di lor Abu Lahab ak soxnaam sañuy wax Ummu Jamil. Ummu Jamil da daan fab ay dég, ay taxas di ko teg ci yoon wi yonente bi di jaar di dem ca Kaaba ga, ngir bëgg buy dox guddi ci lëndëm gi noonu taxas yi jàpp. Loolu Ummu Jamil daan ko def. Kon loolu lépp lor nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daan lor jullit yi ànd ak moom. Bilal Ibnu Rabah, benn waay bu ñuy wax Umayya Ibnu Xalaf moo ko yilifoon, waaye lu ne teg na ko. Umayya da ko daan génnee ci digg naaj wu tàng, yóbbu ko ba ci xuru Makka, mu summi mbubb ba mu set, mu jaaxaanal ko fa. Ba mu ko jaaxaanale ci kaw doj wu tàng, fab doj wu diis teg ko ci kaw dënn di ko wax ni ko duma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad, duma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad, dikk fekk si ñu ci jaamu Laata ak Uzza. Waaye Bilaal la mu daan wax mooy ahadun ahad, mooy Yàlla day kenn la, loolu daan jublu ahadun ahad.
Ba benn bis Abubakar romb ko, daal ni ko: yow Umayya, ndax doo ragal Yàlla ci miskin bii nga di ko mbugal nag ba kañ? Nee na mu ne ko bu la naqaree sowee ko ci li mu nekk. Bi mu ko waxee loolu, Abubakar ñëw jënd ko, ne ko ñaata? Mu ne ko dërëm sax boo ko joxoon ma jaay la. Abubakar ni ko téeméer sax boo ma ko laajee ma jox la. Kee mi ngi koy gàcceel ngir ak ñoom doole, waaye kii mi ngi koy yëkkati ngir bokk gi mu bokk ci diine islam. Jëlal dërëm sax boo ma ko joxoon, boo ma ko ci fayoon ma jox la ko. Mu ne ko andi, wallahi téeméer sax boo ma ko ci laajee ma jox la ko, ngir xam tedd nga jim tedd ngir bokk gi mu bokk ci diine islam. Kon Abubakar moo mujj jënd Bilaal moomu, sowe ko ci, xettali ko ci coono yooyu ñu ko daan teg. Moo tax alquran wàcce aaya ci Abubakar ak Umayya moomi, wax ni fa andartukum naaran talazza la yaslaaha illa al ashqa alladi kaddaba wa tawalla. Te kooku Umayya ibnu Xalaf la ci jublu. Aaya bi ci topp ne wa sayujannabuha al atqa alladi yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda. Te kooku Abu Bakrin la ci jublu. Bokk na ci ñiñ mbugal ci sababu seen ngëm guñ gëm Ammar ibnu Yaasir ak baayam ak ndeyam. Banu Maxsum dañ leen daan génne ci waxtu tisbaar, waxtu wu tàng jër, di leen tëral ci beeñ bu tàng jër, di leen mbugal. Yonente bi di leen romb foofu ñu leen di mbugale, di leen wax sabran ala Yaasir fa maw'idukumul janna. Muñ leen rek yéen waa Yaasir, ndax seen del di mooy aljanna. Ba ci ndeyam moom dañ ko mujj rey ci mbugal yooyu ñu ko daan mbugal. Mooy ki jëkk a dee ci diini islam, moom day Ammaar ibnu Yaasir moom. Bokk na ci ñiñ daan lor, di leen sonal, di leen bundu xataal ci sababu gëm guñ gëm Xabaab ibnul Arat. Xabaab ibnul Arat dafa amoon ab sang bu jigéen boo xam ne lu ne teg na ko ci xeeti coono ak i mbugal, ndax daan fab ak weñ tàngal ko ba mu tàng jër, mu di ko teg ci kaw gannaaw ak Ammaar, gannaaw ak Xabaab ibnul Arat moom, ngir bëgg mu wedd rek, waaye loolu du ko dolli lu dul ak ngëm. Xabaab benn bis mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat li muy dajeel ci xeeti mbugal, bëgg mu ñaanal ko Yàlla. Yonente bi ni ko ña leen jiitu woon de am na ci ñoñ daanañu fab ak weñ di leen, daanañ fab ay siso di siso seen diggante, di ko jaarale ci seen diggante seen yàpp ak seen yax, di ko xar, waaye loolu dawul dox seen diggante ak dina jëñ gëmoon. Won leen ni leen lu ngeen jànkoonteel ci ay tartar rek, na ngeen xam ni ña leen jëkkoon a gëm dina Yàlla jànkoonte woon nañu ak tartar yu mel noonu yi, mbaa yu ko gën a tar sax. Nee na leen day mbir mi nag ni leen ña leen jiitu woon am na ci ñoo xam ne ab si daanañ ko fa teg ko ci kaw bopp kenn ci ñoom, ne ko weddil, mu lànk, ñu di ko riis ba xar ko ñaari gaal, te du tax ñu dëpp mukk bàyyi dina jëñ nekkoon. Ni leen nag Yàlla lii ngeen nekk dana ko mottali ba nit dana doxee ca Sanaa ba Xadra Mawt, du fi gis dara lu muy ragal lu dul Yàlla, dara du doxate ci diggante bi. Ni leen na ngeen xam ne lii Yàlla dana ko matal ba nit dana jóge Sanaa dem Xadra Mawt, waaye dara lu muy ragal lu dul Yàlla du am ci diggante bi. Ñu bari ci jullit yi jëkkoon a gëm, ñi dóor nañ leen ba ñuy bëgg a dee, ñi ñu xiifloo leen, ñi ñu marloo leen. Am na ci ñu dóor ba toog sax dawuñ ko man ngir lor ju tar, dañ dem ba duñ mën a ca toog sax. Waaye lu lépp Yàlla di wàccee aaya alquran ci yonante bi, yonante bi di leen ko jàngal, di jàng aaya yooyu ngir ñu di ci mën a defaloo li leen di dal ci ay coono. Yàlla nee na ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ndax nit ñi jàpp nañu rek ni dañuy leen di bàyyi ñu gëm nañu te kenn du leen fitnaal. Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibin. Yàlla ni ko Fitnaaloo nañ ña leen jëkk ba xam ña dëggal la ñuy woote ak ña doon fen. Kon fitna ci ab jullit tekkiwul dara lu dul examen la bu Yàlla examen nit ki, seet ba xam li muy woote dëggale ci moom wala du dëgg. Nee na leen: am xasibtum an tadxulul janna walamma yaatikum masalu alladina xalaw min qablikum. Ndax jot ngeen da ngeen tàbbi aljanna te lu mel ni la jotoon ña leen jiitu woon bu njëkk du leen jot? Ñooñu day massathumul ba'sa wa darraa'u wa zulzilu xata yaqula rasulu walladina amanu maahu mata nasrullah. Nee na ay tartar ak i lor ak i rëng-rëng dal na leen ba yonente ba ak ña ko gëmoon dañoo mujj ni moo kañ la ndimbalul Yàlla di agsi. Daal ni waaye ala inna nasrallahi qarib. Kon nit ku woote yoonu Yàlla rek da nga àgg ci ni mata nasrullah. Kon Yàlla noonu la ñuy ànd ak moom. Kon ñu taxaw foofu bu beneen ne ñu jàng al hijratu ilal habasha. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
والمجيب مصليا على وسيلة الحبيب. سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى. شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.